مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Ayca, li ci yéenekaay yi tey dama koy daal di tàmbaleeg Le Quotidien. Le Quotidien la bu xëyee ñun tey nee na convocation et arrestation tous azimuts, jëm ci wàllu convocation yeeg rëbb gi jamono ji ak convocation arrestation yi di gën di takkarnaase. Le parquet nettoie la toile. Fi mu nekk nii nag parquet bi moom mu ngay nettoyer di topp gars yi di leen teg ay waaw ay yëf. Ay yëf, waaw, joxoñ baaraam nag la ñu wax, joxoñ baaraamu tuuma. Donc Le Quotidien xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali ci xët mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Walf Quotidien, chargé de parquet wala charge du parquet financier contre leurs clients, les avocats de Farba toute griffe d'or. Ñi nga xamante ne ñoo di avocat yu Farba Ngom jamono ji seen griffe yëpp ñu ngi ko daal di génne ngir nag protéger seenub àndandoo fi mu nekk nii ak parquet financier bi la mu leen di daal di topp. Moo Walf Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Xam naa ne soxna Ndeye Marème Diagne moo ñu waroon defal li ci yéene kaay yi, waaw, borom journal bi, borom Jokko FM moo ñu waroon defal li ci yéene kaay yi. Tabarkàlla, macha Allah, waaye garaawul, yaa ko leb, yaa ko leb, yaa ko leb. Ah, Walf Quotidien loolu la xëy ak ñun ci xët mu njëkk mi, nee na charge du parquet financier contre les clients, les avocats de Farba toute griffe d'or. Journal bi xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Maître Doudou Ndoye ak la mu ca xamle nee na sénégalais yi jamono ji dañu war a nag xam ne war a nag amuk njàqare, war nañu am ak njàqare ci doxalin gi jamono jile. Maître Babacar Cissé moom it xamle lu ñu mel, nee na on piétine la loi pour atteindre une personne. En tout cas ñu ngi dëggaatee lii di yoon ngir nag mën a jot ci genn nit, kenn koo xamante ne dafa mel ni day nduru wàllum singali. Moom journal bi ñëw ceeg ñun. Maître Abdou Dialy Kane, kon ni ma leen ko junjee ba tey ci avocat yi, nee na des saisies ont été opérées alors que Farba n'était même pas encore inculpé. Yenn ci ay saisies commencé woon nañu ko te jamono jooju Farba tegaguñ ko woon sax loxo. Moom Walf Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Sud Quotidien ak la mu xëyee ñun tey nee na affaire Farba Ngom, la défense contre attaque. Jamono jooju défense bi ñoom ñu ngay daal di contre attaqué. Bokk na ci li ma leen limal léegi ci ay avocat am ak la ñu gis ne mbir mi ñu ngi mu ngi nduroog mbirum nasaxal ak mbirum naxasaxandang. Face à la presse, les avocats dénoncent une dérive judiciaire et des violations graves des droits de la défense. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi, Sud Quotidien. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Enquête. Enquête la mu xëyee ñun, pour yéen ñi déggul olof, la justice à l'épreuve. Jamono ji yoon nag mu ngi nekk ci wàllu lañ bët, ñu xool nag ba xam fan la wànnente mu jeeg ay gëtam. Crise politique, procédure pénale, ñaar yu dajaloo ci genn gox, genn heure, genn cosaan, genn waaw benn réew. Lii yëpp fi mu nekk nii am ko yoon indi ko yoon. En tout cas Enquête xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ak ñaar ña ñu cay joxañ baaraamu tuuma, ñu toog ñu jot leen a teg. Les Échos la mu xëyee ñum tey nee na Taxawu ne ni un bien personnel ni un héritage à transmettre. Taxawu du moomeelu benn nit, du it lenn lu ñuy donn. Moom journal bi xëyee ko ñun, Les Échos xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi di kàdduy Mamadou Léopold Mbaye sur le départ de Barthélémy Dias. Demuk Barthélémy Dias mi beruk daaraam créé benn mouvement am. Donc moom mu ne ko en tout cas Taxawu mu ngi noonu daal, kenn moomu ko. Les avocats de Farba Ngom démontrent la procédure et les accusations. Jamono jooju ñoom ñu ngay daal di yëkkati seenu maire. L'Observateur ak la mu observé tey jile ci xët mu njëkk mi ti jikkoy gëtam xool, nee na flou comptable dans les finances publiques. Jamono ji ak finance publique ji la ca nekk ci lay ñuul ca sow ma la ñu gis loo xamante ne les waxul la. Journal L'Observateur xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Lansar auto au cœur d'une nébuleuse de 16,57 milliards de francs CFA. Journal bi xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi la mu xëyee ñun leen les avocats de Farba vilipendent la procédure. Ñi nga xamante ne ñoo di avocat yu Farba Ngom, ñoom nag ñu ngay wax seen xalaat ak la ñuy yëy yàbbi ci mbirum procédure beeg la ñu ca nasaxal. Azoura Fall et Kairé placé sous mandat de dépôt, yéen ci joxañ baaraamu tuuma. Tribune ak la mu yéegal ci Tribune bi tey jilee wax ñu ko, nee na une justice à deux vitesses, ndax dañoo nekk ci yoon woo xamante ne ni muy doxalee doxaleewul yoon. Waaw, yaa sax noonu la yoon na muy doxalee doxaleewul yoon. Ah andema ah, yaakaar naa juumuma de. À deux vitesses mooy laal fële, kon dafa xaw a ngarale. Voilà, merci beaucoup. Day tey nag damaa dalal journaliste, moo tax lu may wax dama koy xoolaat bu baax. Voilà, tey du affaire oustaz, affaire journaliste la. Voilà, Tribune xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi. En tout cas, une justice à deux vitesses, Azoura en prison pour 48 heures. Ndax Azoura dafa dañ ko nar a téye ca kaso lu toll ci 2 fan. Assane Diouf, Abdou Nguer en instruction jamono ji ak ñañu cay joxoñ baaraam ci ay yëkkati ñoo xamante ne ay kàddu lañ doon yëkkati, ñu daal di leen ca teg loxo. Tribune la xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi di ñu ko xamleeg. Ñu dem ci Laas. Laas la mu xëy ñun tey dafa ñëw nag ci les avocats dénoncent une justice de vengeance. En tout cas, justice boo xamante ne yoon boo xamante ne dafay jëfee ci wàllum fayunto. Moom Laas noonu la gisee ci doxalinu bokk na ci avocat yu Farba Ngom. Ñoom loolu la ñu gisee, nee nañu yoon dafa mel ni dafay doxee ci mbirum fayunto. Laas xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, waxti leneen. Libération ak tey la mu libéré: banditisme financier au cœur de l'agropole nord. Agropole nord ak pôle judiciaire financier, enquête de la sûreté ca Saint-Louis ak la ñu ca xamle ci mbirum suuf ak nañ koy caxti caxte. Libération xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Yor Yor. Yor Yor la mu xëyee ñun tey nee na les coulisses de divorce. Ah, li nga xamante ne moo waral divorce bi, tàqalikoo gi diggante Barthélémy Dias ak kii di Khalifa Sall bu Taxawu Sénégal. Barthélémy Dias et Karim et Khalifa Sall, waxuma Karim Wade bi.
Khalifa Sall, Khalifa Ababacar.
Khalifa la, Khalifa la. Karim mu ngi PDS ba léegi, Ndeye Marème, n'est-ce pas? Ah, kon taxalu ah nekkul Sénégal mais mu ngi PDS. Ah waaw, mu ngi kii ne taal sa micro, Ndeye Marème. Ndeye Marème, li ngay ñambaas noonu ci suuf, li ngay ñambaas noonu am na ci solo. Waaw, li ngay ñambaas noonu am na ci, waaw, am na solo, merci. Dafa mel ni Khalifa Sall, ma juum nekk Karim, sama xel dem ci Karim. Karim nekku fi.
Non, Karim newul Sénégal, mais ba léegi mi ngi PDS.
Mais mu ngi PDS.
Mi ngi PDS.
Moom moo jiite PDS wala?
Moo jiite PDS pour le moment.
Ah, moo ko jiite instant Kon Ablaye Wade, est-ce que joxe gum na léegi comme ni Moustapha Niasse def?
Moo ko jiite, waaw. Ablaye Wade, bon, Officiel agul daal, mais nañ jàpp ni Karim Wade actuellement moom moo yoreen di PDS.
Moo yore di PDS.
Moo yore di
Mi ngi noonu. En tout cas, jamono jooju ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, ñoom taxalikoo nañu. Waaw, benn mouvement am, voilà, mu ngi noonu, journal bi xëy ko ah.
Est-ce que waaw, loolu de doon naa déglu Ibou Fall. Bu i rajo. Mu koy wax mën na at xaw ma 2 at ci ginnaaw. Boobu nu mu tudd Bart.
Bart, waaw.
Mi ngi nekk maire Dakar. Mu ne tôt ou tard Khalifa dafa war a reculer, bàyyi Bart mu jàll. Yaa ngi dégg, bu ko deful, tôt ou tard Bart dina laaj wàllam. Te day dem.
Day dem.
Nii la ko waxee woon. Kon Ibou Fall, analyste boobu.
Réponse bu jib la, réponse bu jib la, parce que Ndeye Marème day tombeek sax Ah, même li daloon Idrissa Seck ak Abdourahmane Diouf, nekkoon le numéro 2, mais mu te yéex a joxe kii bi, kee génn dem, instant bi mu ngi ci leneen.
Prévisible. C'est ça.
Ku ci yéex a joxe rek, Moustapha Niass comprendre affaire yi, joxe na fi mu nekk nii, am keneen kuy joxal.
Moustapha, est-ce que xawut a yéex moom tamit?
Ah, da nga yaakaar dafa yéex.
Waaw, Moustapha boo xoolee.
Ah, Yéex na.
Waaw.
Ah.
Parce que dafa bàyyi ba ndombal tànk yëpp jeex. Daanaka muy door a joxe.
Mu door
Xëy na bu ko joxe woon ci tàng-tàng bi, fi nga xam ne mi ngi woon ak ndombal tànk yi, dina nekk avantage Ci voilà, ci moom.
Ci moom. Ci parti bi balaa balaa gars yi di génn.
Mais fi mu ko joxee dafa xaw a yéex.
Ba balaa gars yi di génn.
Surtout boo xoolee. Xoolal Gakou, Malick Gakou. Fu mu ne woon? Ci Moustapha Niasse la ne woon.
Waaw, AFP, waaw.
Waaw, Malick Diop bi nekkoon maire Point E.
Malick Diop, waaw.
Yaa ngi dégg. Ak yeneen kàngam yoo xam ay ponkal lañu woon, nekkoon seen digg doole. Xoolal Malick Gakou tey, jamono bi mu ne ci digg dooleem. Fekkoon Waaw, fekkoon période boobu la ko Moustapha Niasse jox parti bi.
Jamonoy Guédiawaye la bokk, waaw.
Est-ce que AFP nii mu deewee dina ko deewee?
Ah, déedéet, te ay parti historique lañ de, ñooñu.
Ay kàngam lan yoo xam ne tabaaraka Abdourahmane Diouf da nga ko tudd rek. Mais Déthié Fall foo ko bàyyi?
Déthié Fall, ah ouais.
Ak yeneen ponkal yi nga xam ne ci Idriss Seck lañ nekkoon. Amoon mbooloo, nekk seen digg doole.
Ay ca.
Fekkoon teel nañoo bàyyi. Yaakaar naa dina gën a am solo daal.
Day gën a am solo.
Mais nit ku ñuul dafa tàmm ñedd nguur.
Ñedd moom jeex.
Looloo tax muy xaw doy waar, dégg.
Moo tax Barth daal dina lemu dem beru ji. Yor yor xëy na ko ñun ci xën mu njëkk. Réew mi quotidien: envoyé en prison, Azoura jugé en flagrant délit jeudi. Jeudi incha Allah la ñu ko la war a jàkkaarloog juge bi.
Jeudi, voilà, Moo Kayre.
Moom Azoura ah.
Moo Kayre.
Moo Kayre, waaw. Ñoom fi mu nekk nii dafa mel ni affaire yi gën mu ngay gën a corsé wu ci ñoom ah.
C'est ça, parce que li ñu leen di toppee la propos contraire aux bonnes mœurs. Maanaam wax goo xam ni tegginewul wala méngoowul ak li nga xam ne moom mooy suñuy xar baax. Te voilà, réew mi dañ koy tere. Donc dinañ taxaw ci kanamu àttekat bi, ñu xool fu ñuy mujj. Mais fàttali aussi que Azoura moom dafa plainte woon maître Moussa Diop.
Moussa Diop, waaw.
Voilà, maître Moussa Diop également ñu ngi wax ni normalement mercredi bi moom tamit dafa war a dem.
Dafa dem wuyu ji. Effectivement, te beneen bi ci des mooy ñu ngi wax ne moom xelam dafa am feebar.
Azoura.
Il est malade, waaw.
Avocat, selon avocat.
Selon avocat bi. voilà.
Selon avocat bi.
Waaw, selon avocat.
Selon l'avocat, avocat bi moo ko wax. Voilà, nee na dafa feebar et tamit buñ ko continuer téye ci kaso bi, mën na gën a Gàllankoor wér-gi yaram bi. Donc looloo tax ñuy mu sàkku à ce que ñu xoolaat li nga xam ni moom mooy wàllum détention.
Ah, doy na waar. Réew mi quotidien xëy koog ñun, mais ba ci feebar boobu sax ku nekk yaa ngi cay yàbbi di ci wax sa xalaat. Son compère Kairé aussi écroué, écroué. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Le Soleil la mu xëy ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar: coopérative agricole communautaire, la promesse des fleurs. Jamono ji ak coopérative yi nañu cay joxale ci mbirum mbay mi, constituée autour de fermes villageoises de 20 hectares chacune, les CAC se positionnent comme une solution intégrée et durable. Journal bi xëy ko ñun ci xët njëkk mi. Ah, waay waay waay, war ngeen naan de li tax ma kii de, man mercredi ak mardi ni may sonnee ndax ñaar ñi, tonton El Badou les mardi, mercredi Soda Fawade. Est-ce que gis ngeen ko? Gis ngeen ko cokki cokki. Garaawal, baal naa la te da ngaa dalal sa mbokk, moo tax tey baracaliser te da ngeen ñu baracaliser ci plateau bi. Le Soleil xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi, mbirum mbay mi ak nañu ca seexi jéego ngir indi ci taxawaay ci village yeeg la ca aajowu. Sémou Diouf di DG ANIDA gis na yenn ci jumtukaay yoo xamante ne war nañ ko gën a muccal ayib. Nous avons tout intérêt à investir dans ces coopératives. Coopératives yooyu nekk la lu ñu war a jëmmal ci wàllu topp, accompagner ko. Yaakaar naa ne dina jur lu bari ci suñu wàllu autosuffisance ci mbirum mbay mi.
Surtout wax ci waxal coowal suuf si.
Waaw.
Parce que voilà, lu ci bëri ñi nga xam ne ñooy baykat yi, li ñuy jooy mooy seen suuf amaana léeg-léeg yi nga xam ne dañ koy foqati, te buñ ko jëlee, bu doon dañuy continuer mbay mi sax mu am solo, mais dañ ciy def leneen loo xamante ni non seulement du dëppoo ak mbay mi, mais dafay gàllankoor li nga xam ni voilà dafay des ci tool yi nga xamante ni moom moo nekk foofu. Donc daal nekk na njaaxare ci baykat yi. Et xam naa ni certainement avec li nga xam ni gis nañ ko, nouvelle politique gouvernement bi ci xeex lépp loo xam ni da di coowal suuf, amaana ñenn ñi am nañ yaakaar, mais ñi nga xam ne ñàkk nañ seen suuf ba pare itam ak itam def nañ ci leneen, duñu xam nu ñuy def, fu ñuy taxaw. Te mbay bokk na ci secteur yi nga xamante ni dafa war a mën a wala sax dafay bokk ci li nga xamante ni nguur gi bëgg na ko, nar na ko, ñu koy wax autosuffisance alimentaire. Voilà, te mooy bay dundee lañ koy wax. Voilà, bay dundee. Te ngir loolu mën a am, il faut que ñu jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi
surtout. Ñooy baykat yi, waaye surtout ci seen wàllu suuf ak foqati gi. Tonton, yow xam nga ci dara. Ah, seen yenn bërëb yi nga xamante ne xëñ na bu njëkk ñu ngi ko daan bay, léegi ñu ngi koy dagg def ko ay lotissement.
Dëgg la.
Te boo bëggee wax autosuffisance en riz, autosuffisance alimentaire, d'abord il faut que ñu def autosuffisance en suuf.
Waaw, suuf si, waaw. Nit ku daal, nit ku nekk la nga moom.
Ak samay terme.
Waaw, dëgg-dëgg. La nga moom nañ la ko delloo. La ca war. Dimbali la mooy état dimbali la. Fexe ba nga jot sa suuf. Mais man ci beneen bi li may wax mooy, gis nga façon bii ñuy bayee nii, état bi war na cee wax, maanaam bii dafa xewi. Dem jiital fas bi. Xam nga li ma la loolu suñu jamono yi maam la. Fii jamono toll tey, nit ñi drone la ñuy bayee. Yaa ngi dégg?
Jumtukaay.
Ak ay tracteur ak ya ci aju, nañ ko indi jox leen ko. Te bañ ko politiser nag.
Waaw, surtout.
Yaa ngi dégg?
Surtout.
Loolu dafay am.
Waaw way.
Tey benn tracteur. Ñu ne kan, ñu ne Daouda moom, parti tel la bokk. Pastef la bokk wala fu mu bokk. Moom la ñuy jox tracteur bi. Moom ak ñi ma bokkal. Mu téye ko. Ñi bokkul nag ci parti bi, Balañ cee jot dana jafe.
Waaw, ñi ci bokkul. Dañuy sonn, waaw.
Loolu moo yàgg am. Te moo ñu yàgg sonal. Kon Na indi tracteur yi, kenn ku nekk jot ci.
ñu sonal.
Ñi bay Sénégal mën a dundee daal, Xaaji Daouda.
Da ciy baax. Soxna Zeynab, yow xam da nga daan bay. Yow mosoo yëkkati gopp de. Amoo mbokk muy bay?
Non, sama papa ñoom ay baykat lañ, man Kolda laa dëkk.
Ay Ah, waa Kolda.
Yow mosuma bay.
Ah, waa Kolda ñoom duñu bay.
Bay kay, mais man mosuma bay.
Waaw, yow yaa bayul, macha Allah. En tout cas mu ngi actrice la aussi, actrice de développement la. Te yii bokk na ci li nga xamante ne war na leen a mën a accompagner, surtout kuy jigéen ku jiite ay jigéen. Waaw, gis naa ne li fële di Tëngéej, gis naa fa groupement yu bëri. Xam naa ne soxna Ndeye Marème moom xam na ci dara, yenn ci ay groupement yoo xamante ne c'est transformatrice de légumes ak yenn ci produits agroalimentaires yi am seen tool yi jëndeer yi ak yenn ci ay gox. Yàgg nañu kaas ci seeni suuf bu ñu leen commencé nasaxal ay Bambilor.
Léegi coow Ndengaleer la moom nu mujjee woon?
Ndengaleer, gis nga yooyu yëpp.
Pam Ngom.
Mu ngi noonu def, mu ngi noonu.
Dëkk boo la xam nga Pam.
Tonton, ñu dem tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Da nga ci commentaire.
Ñu bàyyi.
Nañ dem, nañ dem.
Nañ dem.
Nañ dem.
Ñu tëjee ak wàllum tàggat yaram, sport Record tey la mu xëyee ñun, nee na un mai de finale pour la tanière, jëm ci yi nga xamante ne moo di C3, C4, FA ak FA Cup ak Coupe de France, coupe yu mag yi nga xamante ne championnat ya ca aajowu ak sénégalais yi nga xamante ne bokk nañu ci. Moom journal bi fay xëyee kook ñun ca France ak la ko wër, mai, mois de mai boo xamante ne bëri na ay final. Moom journal bi ñëw ci ñun, ñett a ngi noonu. Waaw, ñett a ngi, waaw.
Tottenham.
Waaw, Tottenham, waaw, gis nga ko noonu, Pape Matar Sarr a ngi noonu.
Jackson.
Waaw, Nicolas Jackson, Chelsea, gis naa ko noonu.
Waaw, ñoo war a finalu ci Coupe de la Ligue bi.
Coupe de la Ligue, voilà, gis naa.
Beneen bi mooy yeneen sénégalais yi tamit bokk nañ ci yeneen finalistes yi daal.
Bëri na.
Moom la baax, moo tax mois de mai bi moom. Mois de mai sénégalais.
Bëri nañ seen final.
Waaw, kon ñu ñaanal leen rek ñu jël ko rek.
Waaw, ñu jël ko, amiin.
Du dëgg.
Amiin yàlla.
Loolu dana baax seen palmarès.
Waaw, da ciy baax de. Ak la lay ñëw joute yi war a jëm ci sunu kanam bi, Coupe du monde ak Coupe Ah, da ciy baax.
d'Afrique.
Record loolu la tëjee ñun ci xën mu njëkk mi, looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay. Balaa maa dem directement ci la pensée du jour, damay daal di jox soxna Fatou Wade Wele ma ca gaaya aldi ba mi ci pom bi ali mi ci lebat, madame Ndiaye, mu daal di ñu daal di ko dalal. Waaw, nee naa ko bag bàyyil tardé bi nag, bàyyil tardé bi nag, soxna si. Ah, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bëgguma laa sànni xeer ndaxte tey da nga ñoo barakaliser. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Hadj Gallo, sant bu baax, alhamdulilah.
Dégg naa bo Gallo ba ma pare.
Yow xam nga li lay yoot, waaye garaawul, bàyyil ma rus gan yi rek, ndeysaan. Hadj Gallo, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunuy ñaari wayjur, ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, ñoo bég ziaraat yi nag. Ñu jiital ci sunu xalif général de Tidiane, muy sunu papa Serigne Babacar Sy Mansour. Buñ ko nuyoo tatagal ko, mu yóbbaaleel ñu géew mboolem addina bi yëpp. Yaay ma dugg ci kër gi nuy PDG, ziar ko bu baax a baax. Dugg ci régie bi nuyu Serigne Babacar Kane, jox ko wàcc waayam. Nee naa la temps yi mooy sama lonko, moom laa faral.
Ndeysaan.
Ma ziar ko bu baax a baax, waaw.
Est-ce que du ay baab rek?
Non, du ay baab, temps yi ñoo bokk ay kii maak moom, waaw.
Ndeysaan.
Macha Allah, ba wàcc ci plateau bi, Hadj Gallo, nuyu la bu baax a baax, tatagal la, ziar la aw ceew, ziar princesse bu baax a baax, ñaanal ko jàmm ak sutura. Naka noonu it la ñuy nuyoo Oustaz Alioune Mangane, notre imam, macha Allah, borom ay bis bi. Ziar ko, jox ko wàcc waayam, dalal ko bu baax a baax, macha Allah. Wàcc ci plateau bi nag, ziar sunu gan yu tedd yi, macha Allah, dalal leen tey moom plateau bi tabarkaal.
Waaw, soxna Jeynab ak
Xam nga jigéen ñi fu ñu nekk rek wane seen bopp. Tey moom day neex, macha Allah. Waaw, nuyu soxna Zeynab bu baax a baax, macha Allah. Maa ngi la koy wax démb, maak moom dañoo yàgg, macha Allah.
Ndeysaan, ah, soxna Zeynab.
Waaw, dañoo yàgg maak moom, ñu jàngandoo, defandoo lépp, macha Allah. Ñu nuyu ko, ziar ko, tatagal ko, jox ko wàcc waayam bu baax a baax, macha Allah. Am mbégte, kontaan te bokk ak ñoom plateau bi. Waaye tamit di nuyu sunu sœur bu baax bi, macha Allah, soxna Ndeye Marème, di ko ziara, di ko tatagal, macha Allah, di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi moom itam. Tatagal nañ leen plateau bi daal, seen plateau la. Ñu ngi leen di ziar, di leen béggee. Aw ci ñoom nuyu maman Suñang.
Maman Suñang.
4 heures du matin la ma message. Yaas, maa ngi lay nuyu di la ziar, liir naa ko, dinaa la tontu incha Allah. Hadj Gallo, jërëjëf.
Macha Allah. Yaa Seyda, xam naa damay jël la pensée du jour. Serigne Habib Sy Dabakh moo wax tey. Ababacar Kane nee na ku bëgg a dund dund bu neex, téyel sa làmmiñ ci nit ñi. Waaw, ku bëgg a dund dund bu neex, téyel sa làmmiñ ci nit ñi. Waaw, parce que bu fekkee ne lu xew nga ne da nga cee war a def naam Dramé, damay bañ a tooñ waa Dramé Dramé, nga ne fa naam naam, voilà. Lu waay wax nga ne da nga ko tontu, lu yëkkati nga ne am nga ci xam-xam, bu yàggee di nga wax musiba te dinañ la tiiñal. VAR moo lay musiba, moo lay taxaw. Beneen bi ci des mooy dund bu neex jamono ji, téye sa làmmiñ daf ciy gën a baax. Ndax lan? Kun wax feeñ, te boo noppee sax nga la gis nga ñi ñuy topp ñëpp wàllu wax wax moo tax jamono ji topp gi gën a bëri, soit diffamation wala wax lu tegginuwul wala wax naka sa dul noonu. Waaye daal bu fekkee ne li ngay wax gënul sell.